Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Sunu borom bi mu bindee Aadam, jox malaayika yi ndigal ci ñu sujjootal ko, Iblis gàntu sujjoot boobu, mu dàq ko ci aljanna ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu woon. Iblis dafa giñ ci tedd nga Yàlla ni ko nii ma beewe man danaa sàkk pexe ba ñoom ñëpp danañ beew, ndax ci digg yoon wi laay toog di sàkk pexe ci ñoom ba ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Kon moom itam pexe ya muy def diggante ak doomu aadama yëpp mooy doomu aadama bañ a sant. Fa bimaa aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Dañu ko ñu ëpp ci ñoom doo gis ne ay duñ doon ay santkat. Waaye nag doonte doon waxkatu dëgg yi de, foofu wax na fi dëgg. Suñu borom dëggal na waxam jooju, ndax ni mu ko dëggale mooy Yàlla ci boppam moo waxal boppam ni wa qalilum min ibadiya ashakur, ñu néew ci samay jaam ñooy ay santkat. Delluwaat yi neen wa laqad makkannaakum fil ardi wa ja'alnaa lakum fiihaa ma'aayish, maa leen dëgëral fii ci kaw suuf, defal leen ci béréb yu ngeen mën a dundee. Daal ni waaye nag qaliilan maa tashkuruun, waaye néew na lu ngeen di sant. Kon loolu Iblis waxoon ni ko wala tajidu aktharahum shakirin, sunu borom saxal na ne ñu ëpp ci nit ñi duñu santkat. Te it ñaari yonent la sunu borom tudd ci alquran jox leen melow cant googu, mu yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Noox. Ibrahim la wax ni inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikina shakiran li an'amihi. Noox mu wax ci moom ni innahu kaana abdan shakuran. Ñaari yonente yi la sunu borom cité ci yonente yi, melal leen ci ak cant. Tekkiwut nag ni yonente yi ci des dañoo doonul ay santkat, ñoom ñëpp ay santkat lañu, te yonente bi doon di ci seen kilifa. Waaye li muy jàngale rek mooy néewuk santkat yi lay jàngale, ba tax yonente yi sax mu tudd ci ñaar képp ni ñoom ay santkat lañ. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa kon li mu nu jubloo jàngal mooy way néew yooyu, kuréel bu néew boobu di sant, mu bëgg ñun ñu bokk ci. Dafa bëgg ay taalibeem bokk ci kuréel bu néew boobu, moo tax mu digal ñu lii mu nu digal. Bu loolu leeree, muy sant ni mu saxee ci alxuraan ak ni sun borom fàttalee doomu aadama bi ay xéewal yi mu ko defal ngir bëgg mu sant, ak ni sun borom fàttalee doomu aadama bi musiba mu ko doon bëgg dal mu musal ko ci ngir bëgg mu sant, ak Iblis ni mu waatee ni Yàlla sama liggéey bépp mooy liggéey bañ bañ laa sant, ak nan ni santkat yi néewee ba sun borom saxal ko. Bu loolu leeree, lan mooy sant, maanaam cant mooy lan? Loolu dafa mat a leeral. Kon tomb ñaareel mooy jëmmi sant ci boppam la ñuy leeral lan lay tekki. Baat bi dikk na ñu naan sant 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 sant, waaye sant mooy lan? Lan la borom xam-xam yi wax ne mooy sant? Ibnu Jarir ci ab tafsiram dafa nettali jële ci ku ñuy wax Muhammad ibnu Kaab al-Qurazi radiyallahu anhu, mu wax ne sant mooy ragal Yàlla ak jëf ju baax. As-sukru mooy taqwallah wala amalu saalih. Abu Abdillah as-Sullami radiyallahu anhu moom itam wax ni julli sant la, koor sant la, lépp lu baax looy def ngir jëmm Yàlla sant la. Fudayl ibnu Iyaad wax ni sunu borom ba mu ne Daawuda i'malu ala Daawuda shukran, Daawud dafa laaj sunu borom ni ko nan laa lay sante, ndax jëmmi cant googi ak xéewal la goo ma defal. Gannaaw nag léegi boo ma defalee xéewal ma di la ci sant, cant googu képp xéewal goo ma defal la, nan laa lay sant? Nee na sunu borom ni ko Daawud, gannaaw xam nga ni xéewal gi ci man la bàyyi ko képp sant nga, ne ko yëg gi rek ak cant lay tekki. Ñu wax ni Daawuda dafa séddale woon waxtu yépp ak njabootam, wenn waxtu ci guddi ak ci bëccëg du ñëw te du kenn ci ñoom ma nga taxaw di julli, bu jeexalee keneen jóg, bu jeexalee keneen jóg, ba ñoom ñëpp ñu daj ci waxtu yi. Waxtu wu ne rek am na kuñ taxaw ci njaboot gi di julli ak a naafila. Kon ñu dégg ci ni cant ci ñetti élément yi suñu borom composé doomu aadama, fu ci ne am na cant guñ fa soxla. Cant kon dana nekk ci xol mu yéene, cant dana nekk ci aw làmmiñ, waaye cant dana nekk ci ay cër, cër yëpp muy des na ko jëf. Kon cant des na ko yéene, cant des na ko jëf, cant des na ko wax. Muy Shukrul janaan wa shukrul lisaan wa shukrul arkaan, da ko borom xam yi indi. Kon martaba bi jëkk ci cant mooy nangu ci sa xol xéewal gi la diw sàngam defal, xéewal gi la suñu borom defal, nangu gi nga koy nangu ci sa xol, loolu mooy première étape bu cant. Ba ca des mooy nga fexe ba foo taxawati di ko di waxe cant ci sa làmmiñ. Waaye bu ñetteel bi nag mooy sa cër yépp nga fas yéene duñ jëfati lu dul ak cant. Kon cant ci étape yooyu lay dox. Am na benn borom xam boo wax ni ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu. Sant mooy li la sunu borom defal ci ay xéewal nga delloo ko ci lu ko neex. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci njobbaxtanul cant, dem ba léppam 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 di ak cant. Moo tax da daan taxaw dinaa fi la ba tànk yi newi. Soxna Aïcha laaj ko benn bis ne ko yaa rasulallah, lima tafaalu haza wa qad gufira laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxar? Lu tax ngay def lii te yow sax Yàlla jéggal na la li njëkkoon ci say bàkkaar ak li mujj lépp? Yonente bi ne ko afala akunu abdan shakuran, ndax ginnaaw bi ma Yàlla defalee loolu lépp ba mu jeexit du ma ko sant. Ñu xamee ci ni kon cant ndeke ba ci taxaw dinaa fi la ci sant Yàlla ko. Waaw, ndax suñu borom defal na la xewlu wér, defal la xewlu kàttan, wér googu ak kàttan ki nga delloo ko ci lu ko neex. Afala akunu abdan shakuran. Moo tax Sëriñ Tuubaa tàgg ko moom yonente bi ni wa huwa alladi sumtuhu fikru wa mantiquhu dikru wa xidmatuhu shukrun ala alminani. Saa bu noppee moom yonente bi day xalaat, saa bu waxee la muy wax sikar la, waaye saa bu yëngutu it dafay yëngutu ngir sant, dafay yëngutu ngir sant. Noonu mu daan dundee Sëriñ Tuubaa doon na ko ci moom, dundam bépp ak cant la. Saxala ni sukru ani sikaay, dafa wax ni sant soxlaal na ma ba mënumaa jàmbat, léppam mu jox ko Yàlla ngirub cant. Ndax nit xol la, aw làmmiñ la, aw yaram la. Te sëriñ bi dafa wax ne xuttu fuaadi wa lisaani wal badan liman lahu kulliyati bila dad. Kon li suñ borom bëgg muy wéetal ko ci sa xol, wéetal ko ci sa làmmiñ, wéetal ko ci say jëf, lépp Sëriñ Tuubaa doxal na ko diggante ba borom. Bu ñu boolee yooyu ñu wax yépp muy alquran ak noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundee ak boroom xam-xam yi ni ñu leerale ak cant, bu ñu dajalee tegtal yooyu yépp danañ ci dégg ni kon sant mbooleem élément yi ñu composé doomu aadama bi lu ci ne am na cant guñ ci soxla. Bët dañoo soxla ci moom sant, làmmiñ dañoo soxla ci moom ak cant, ab nopp dañoo soxla ci moom ak cant, ab tànk dañoo soxla ci moom ak cant. Cant gi mooy lan? Mooy seet la neex sunu borom nga di ko ci def. Loolu kon mooy wax ji boroom xam-xam yi wax ci baatu ashukru, sant mooy lan. Mu des kon tënk gi sëriñ bi tënk cant ci joxe aw ñam, joxe ndigal ci ni bés bii lépp lu ma am ci la ma ko sama borom defal, ma bëgg képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga fu mu la fekkati, li dale ci ganaar ba ci gileem loo ci man na nga ma ko ci defal ngir sant le ma ko sama borom. Kon sant bi mu doonee lu baax yu baax yépp it moom dañu cuqet def ay teraanga jox ko nit ñi, mu cité boobu moom jàpp ko ci ak cant. Kon loolu lan lañ ci mën a jàngate? Du ma wax ne lu mu ci jublu waaye lu ñu ciy jàngate ñun, lu ñu ciy dégge, lañ ciy dégge mooy li gën ci jëf lañu digal. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko ban ci jëf yi moo gën, mu ni itaamu taam, joxe aw ñam, wa ifsaau salaam, ak tasaare siiwal ab nuyoo, wal qiyaamu bil layli wan naasu niyaam, ak di taxaw di naafila bu nit ñi nelaw. Kon itaamu taam yonente bi dafa cité ni mooy bi gën ci jëf yi. Waaye it laaj nañ yonente bi ci beneen jotaay ni ko ban jëf moo gën ci jëf yi, mu ni julli ci waxtoom, julli ci heure am moo gën ci jëf yi.
Am beneen jotaay ñu laaj ko ni ko ban jëf moo gën ci jëf yi, mu ni nga bañ a boole Yàlla ak dara. Waaye kon dégg dina li muy tekki mooy fu ne béréb bu ne lam laaj nga joxe ko fa mooy li gën ci jëf ci jamono boobu. Bu ñu nekkee ci jamono boo xam ni problème dépasse kenn amu ko, kenn amul jafe-jafe waruwaay, kenn amul jafe-jafe dëkkuwaay, ku ne am nga kër na nga ko bëggee, am nga waruwaay na nga ko bëggee, am nga ab dund na nga ko bëggee. Bu dee wàllu ruu mbaa wàllu xel gëstu nga aslef ci xam-xam, bu dee wàllu jaamu Yàlla yor nga dollu xasida booy jàng, yor nga jukkib Alxuraan, yor nga looraat yooyu wérd. Lu des dafa mel ni yow soxla woo kenn, ndax bu dee dund bu àdduna am nga ko, bu dee dund bu am nga ko. Foofu buñ la fi laajee jan jëf moo gën ci jëf yi, lan la diine di tontu foofu? Lisaanu xaal diine li muy tontu mooy afdalul amali mooy ifshaau salaam, te mooy jaxasoo ak nit ñi, ña la tane ak ña nga tane, ngir nga mën leen a jariñ ñu mën laa jariñ. Kon jëf ju mën a doon dafa am béréb buñ ko soxlaa, béréb bu mën a doon dafa am jëf juñ fi gën a soxla, jamono ju mën a doon dafa am jëf juñ fi gën a soxla. Loolu mooy jëf ji gën ci jëf ci jamono boobu. Loolu daa mat di xamaale ci mbirum diine, ndax diine kenn du ko tënk ci benn point mbaa ñaari point mbaa ñetti point. Xaalid ibn Walid, ku dégg turu diine rek da nga ko dégg, te Xaalid daf daan tari xul yaa ayyuhal kaafiruun di ci gàtt. Buñ ko waxee mu ni shaghalani jihaadu anil quran, jihaad moo dox sama digganteeg jàng alquran, te fu diine àgg àgg na. Kon loolu lañ ciy déggee mooy diine du benn tomb rek buñ soxla, du toog rek di jàng alxuraan, du toog rek di wérde, du toog rek di nangam, du toog di nangam, waaye jamono bu ne dafa am luñ soxla ci yow. Nit ku ne lu mu man daf ko war a def te Yàlla tax, ngërëmul Yàlla mën na ko caa fekk. Loolu lañ dégg ci diine. Diine dafa yaatu, da ngay seet sa man-man nga def ko te Yàlla tax, ngërëmul Yàlla mën la caa fekk. Waaye kenn du fab ñëpp tënk leen ci benn mbir. Nit ñi buñ demee ba jamono àgg foo xam ni dañuy taaj cere lay def ci ay ginaar, jël meew sotti, kenn ku ne jël ci ba sa biir fees, nga naan ba màndi, lu fay sës nelaw yi képp fay sës. Bu boobaa diine buñ ko laajee jan jëf moo gën ci jëf yi, la muy wax mooy alqiyaamu bil layli wa naasu niyaam. Jëmmi diine mooy def jataay bu ne la ñu fa soxla mooy gën, moo gën ci jamono boobu. Milieu bu ne lañ fa soxla moo gën, jamono ju ne lañ fa gën a soxla mooy la gën. Loolu kon lu am solo la ñu déggee ko ci cité gi Sëriñ Tuubaa cité bernde, jox nu ci ndigal ne nu lu tàmbalee ci gannaaw ba ci gileem lu ci waay man na ma ko ci defal di ma ko santalee sama borom. Ak ci milieu yam doon dund, ma dégg sax ci làmmiñu Sëriñ Abibu ñu doon ko laaj jamono boobu, mu wax ni sëriñ bi àggoon na ci ne ku amut loo berndee la sax na nga fekk ku def ay berndeem nga dem lekk ca ba sa biir fees. Loolu sax ci cant gi la bokk. Boo ko amul sax fekkal ku togg ay ñamam nga lekk ca ba sa biir fees. Mu mel ni jamono booba mag ñi dañ daan def bu bis bi accès bisu màggal, ñoom dañuy wax ne kër gu ñu dem rek dañuy fekk ay ceeb, te booba ceeb daa jafe, kenn mënu ko gis daanaka. Ñaan waaw lu xew, ñaan leen lii tabaski waat la. Waaye ak dégg moo ci am solo ba tax nit ku ne day seet la mu man, xolam nangu ko, ay cëram nangu ko, mu liggéeyal ci Yàlla te dafa xaar ngërëmu Yàlla, jërul toxoo fenn, jërul dem ci leen. La ca des kon mooy wuute yi nit ñi wuute, nga xam ni loo gis rek am na ku gis safaan ba, loo gis am na ku gis safaan ba. Loolu moom jërul sax muy metti kenn, ndax loolu moom la suñu borom bindee doomu aadama. Science dafa wax ne bopp doomu aadama bu ne am na 20 million ci ay sidit, benn sidit bu ne am na lu mu war a liggéey, liggéey bu mu war a liggéey. Wuute googu ne nga xamante ne sidit yi dañ ko wuute ay liggéey, kon fokk ñuy juyee ci ay xalaat, fokk ñuy juyee ci ay gis-gis, fokk ñuy juyee ci ay yëg-yëg. Waaye loolu amul solo. Li am solo mooy jullit na fexe ba bu nañu fexe ba bu seeni xel juyoo it seeni xol du juyoo. Xel mu juyoo mën naa am, waaye nañu fexe ba seeni xol du juyoo. Te jullit dëgg bu fekkee bakkan dugut, bu ci bakkan dugul rek seeni xel mën naa juyoo, waaye seeni xol du juyoo. Ana xel mu juyoo lu muy tekki ak xol bu juyoo lu muy tekki? Xol bu juyoo mooy ginnaaw yow ngërëmul Yàlla képp nga bëgg, diw sànga mais moom la bëgg, lu taxawal diine ji képp moo la ñor, lu ko taxawal moo ko ñor. Kon mën ngeen a wuute ci ay gisin, muy dangaa jàpp ni fii lañ mën a jaar pour am ko, fii lañ mën a jaar pour diine ji taxaw, moom mu jàpp ni fee lañ mën a jaar pour diine ji taxaw, waaye xol yi benn la, xel yi mooy juyoo. Loolu tax ma ne jullit seeni xel bu juyoo it nañ fexe ba seeni xol du juyoo.
Te it li feeg ñi ngi dëggu, li feeg bakkan duggul rek, xel yi mën naa jógee waaye xol yi du jógee, ndax wuute gu ne am na, amoon na jamono yonent bi, amoon na jamono saxaaba yi, te kenn déggu ci. Kon ñun li ñu amal solo ci li ci am solo ci ñun mooy Yàlla bi muy tànn, tànn nañu ñu doon ay doomu aadama, mu tànnal nu continent bi, tànnal nu suuf si muy planète bi mu dëkkal, tànnal nu continent, tànnal nu am réew, tànnal nu ab dëkk, tànnal nu kilifa. La am solo mooy kilifa googu yi nanu ko xool seet nuñ ca mën a jariñu, loolu rek mënu amal njariñ. La ca des kon mooy dajaloo gii nu dajaloo ci dëkk bi di ko fi màggale ci ndigalul Sëriñ Fallu, ak luñ ci mën a jàngate, ban solo lañ ci mën a jël. Sëriñ Fallu moo ko digle, moo wax ni sëriñ bi digle na ñu di ko santle borom, waaye lu ñuy def lu ñu defe si ko fii fi moom nag moo gën. Moom moo joxe ndigal ñu ñëw fii ci Touba di ko fi daje. Kon moom am na ci jublu gu leer, waaye nit ñiy wuy si nag ci ni suñu borom bindee nit mooy ñoom dañuy wuute ci ay gis-gis, wuute ci ay yëg-yëg, dañuy wuute ci ay yëg-yëg. Am na ci nit ñi ñoo xam ni lu mu mën a doon adduna lañ cey gis, lu mu mën a doon, ba ci buñ kaabaroon di julli, ba ci buñ yoroon kurus di werd, ba ci buñ yoroon doon xasida di jàng, ba ci buñ yoree jukki Alxuraan di jàng, adduna ay projet lañuy laqar ci. Loolu Yàllaa ko def. Yàlla moo def nit ñoo xam nit yi adduna lañ, Yàlla moo def nit ñoo xam ne nit yi diine lañu, nit yi ruux lañ. Lu mu mën a doon Yàlla lañ cey gis. Kon magal gi am na ay wàll yu bari ci wàll lu jëm ci àdduna, am na ay njariñ yu bari yu jëm ci àdduna, waaye noonu la amee ay njariñ ak wàll yu bari yu jëm ci wàllu dundal ruu ak diine. Boo defee ne kenn ku ne nag fa suñu borom bind sa tabi'a mu jëm fa, foofu nga mën a gis. Nitu àdduna gi du gis lu dul àdduna, day xool magal gi ba mu jeex, tàmbali ba ci mujj àdduna lay gis. Mbooloo mi niñ fiy dajee, wàllu économie bi, boo gisee nii lii dana jariñ nangam, buñ xooloon nii, buñ doon jël ak jur di ko jaayee nii, buñ jëloon ay ganaar di ko jaayee nii, lu ci ne rek lan cay gis mooy programme àdduna la cay gis. Waaye nitu ruu ki it lu mu mën a doon wàllu ruu la ciy gis, wàllu ruu la ciy gis, foofu it lay xoole. Bu boobaa ne kon duñ ci wax lu dul li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, muy innamal a'malu binniyaati, jëf ci yéene la takku, jëf ci yéene la takku. Ndax nit ki kàbbar di julli, Yàlla képp tax muy julli, ak ki kàbbar di julli ngir sujjóotal xërëmam boobu, jëmmi jëf yi moom benn, xol yi képp moo leen wutal. Kon yonente bi ne fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Koo xam ne bi nga jógee Yàlla ko yonenteem ñoo la ñor, ñooñu ña nga la fay xaar te la war ci yow danañ ko def. Wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Bu fekkee nag bi ngay jóg dafa am benn projet boo lal nga xam ne moo la tax a jóg, projet boobu ngay seet ba xam bu Yàlla dogalee mu laaxal ci ko am nga sens, bu laaxal ci ko loolu moo ci sub cër. Kon ki nga xam ni mi ngi jóg di séentu màggal gi waaye jubluwu ci lu dul ngërëmul sunu borom la ci jublu sàkku ak topp ndigalul Serigne Touba, kooku sunu borom dina ko fay ci yéeneem ak ci jëfam. Waaye ku ko jàppee it nag muy projet bu ñu war a làqal ci ay nangam nangam, am na sax ñoo xam ni projet ba ñu koy jàppee mooy mën naa am amoon nañ jafe-jafe seen diggante jàmbur bu jigéen boo xamante ne mënu ñoo wéet, ñu xalaat ni kon bu ñu dajee màggal gi nangam nangam. Waaye ku ko jàppee noonu it nag ñooñu nañ xam ni yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allah wa huwa maahum iz yubayyituuna ma laa yarda min al-qawl. Jamono bu ne daal diine mënees na koo soppi ba mu doon adduna kese kese, aada mbaa adduna mënees na koo soppi ba mu doon diine ci kaw yéene, ci kaw yéene. Waaw, mu des nag magal gi ab congrès la, congrès diine la boo xamante ni occasion la ci jullit yi, ñu jël occasion boobu ñu exploité ko ci lu baree bari ci njariñi diine ak njariñu àdduna. Occasion la ci jokk ak bokk, suñu borom digle ko mu doon lu jafe it, ndax dëkk bi ñu bari mën nañ fee nekk lu mat at sax ba ay weer duñ gisante, te mën naa am sax xol yi juyoowul, waaye itte yu bari yi ak xat-xat yi koo gis mun la xat-xat yi moo jàppoon nangam ak nangam. Waaye màggal kon occasion la ci jokk ak bokk, kon ndimbal la. Màggal gi sabab la ci bëggante ci diggante jullit yi, te suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni du ngeen tàbbee àjjana mukk te bëggante wu leen, du ngeen tàbbee àjjana te gëmu leen la wax.
Waaye du ngeen gëm mukk yi te bëggantewu leen. Daal di wax ne xam ngeen lu ngeen def ngir bëggante, ñu ne ko mu ni di leen mayante, di leen joxante ci seen biir, lu waaye am na ci dimbale moroomam rek. Diir bu gàtt ñëpp ak cofeel mooy dox seen diggante. Te loolu gis nañu ko ci màggal gi. Màggal gi ak soppante ngi ci biir, màggal gi dimbalante ngi ci biir, màggal gi ziyaarante mi ngi ci biir, màggal gi joxante mi ngi ci biir, màggal gi jataayoo ngir jëm Yàlla mi ngi ci biir. Te ñeent yooyu lu ci ne dafa sax ci hadisul qudsi. Muaaz ibn Jabal nettali ko ni suñu borom jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni Yàlla dina wax ni ayna al mutahabbuuna fiya wal mutajaalisuuna fiya wal mutazaawiruuna fiya wal mutabaadiluuna fiya. Ñi nga xamante ne dañ daan bëggante ngir man, di joxante ngir man, di siyaarante ngir man, di jataayoo ngir man, anañu tey jiit naa leen keral ci sama ker gi nga xam ne genn ker amul gudul moom. Kon loolu ñu jël ko dolli ko ci nag li ci nekkaat ci joxe aw ñam ak la ci nekk, li ci nekk ci njàngum alxuraan ak li ci nekk ci ay sikar, liñ fi yëkkati ci ay xasida, liñ fiy jàng ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak jataayi xam-xam yi nga xam ne danañ ko waajale jëkk muy agsi, ak nag li ñu ciy yëgaat ci wàllu développement économique, wàllu social, wàllu politique. Lu ci ne njariñ lay doon loo xam ni buñ ko toppee dana dellu si ci jullit yi doon seen njariñ, dellu si ci diine ji it doon njariñul diine yi. Kon bu ñuy tënk wax ji daal dañuy wax ni màggal lépp ak jaamu Yàlla ci kaw yéene ju sell, ndax joxe aw ñam la, topp ndigalul kilifa la, sikar la, jàng alxuraan la, ziyaarante ngir jëm Yàlla la, jokk ak bokk la, wàllu jàll ci wàllu économie ngi ci, wàllu social, wàllu politique, lépp doon njariñ li delluwaat ci diine. Kon ku sellal yéeneem màggal lépp ak jaamu Yàlla doon loo xam dañuy génne ab tomb di teg ne la jës ñu bàyyi ko fa, déedéet. Jëmmi daje gi képp ngir jëm Yàlla ak jaamu Yàlla la, ak teggi ci ndigal ak jaamu Yàlla la. Kon bu ñu doon tënk wax ji dañuy wax ni màggal lépp ak jaamu Yàlla la ci kaw yéene ju sell. Di ñaan Yàlla mu defal na ak dégg ak topp ak jariñu. Di ñaan Yàlla ñu teewe ko ay ati ati at. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu séentu ci lu ñu ciy séentu ci ay ngërëm mu defal nu ci ba defal nu ci lu kawe suñu jot. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV.